Ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mu benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey li ngi jëm li xew ci réew mi, li ñuy tuddee ngóor jigéen. Dañu gis ne fan yii ñu génn ak fan yii ñu toll, coow li bari ci lool, ban jàpp ci ay doomu aadama di leen enquête ngir bëgg namm leen a atte. Muy lu ñaaw ci réew moo xam ne dañ na li ëpp ci population réew mi ay jullit lañ. Ngóor jigéen nag, bokk yi, daa bokk ci ñaawteef yi gën a ñaaw ci dundu doomu aadama, ndax ñaawteef moo xam ne mbooleem xeeti bon bon yépp dafa dajee ci am ngóor jigéen, waaye mbooleem xeeti feebar yépp it dafa dajee ci am ngóor jigéen. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala bu demee ci alquran fam naan: wa luutan is qaala li qawmihi atatuuna al faaxisata, ndax da ngeen di indi aw ñaawteef. Mooy yonent Yàlla Luut, ganam yooyu mu amoon ca la ca xew xew ca ban suñ borom wëlbati suuf sa seen kaw, fa jaalna aaliyaha saafilaha jooju alquran di wax, la ko waraloon mooy ngóor, ay ngóor jigéen lan woon. Bokk yi, bàkkaar bi nga xam ne moo nekk ci ak ngóor jigéen daa bokk ci li yàq ab société ba noppi di yàq ay jukko, di yàq diine, waaye di yàq ab population, mooy ak ngóor jigéen. Mu bokk ci li lislaam xaraamal ci ab jullit boo xam ne da nga am jukko yu rafet, wala nga am tàmbaliwaay bu rafet, wala nga am pas-pas bu dëgg boo xam ne dafa ne ci yow. Moo waral yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na woon: ku ngeen gis muy jëf jëfi waa Luut, na ngeen rey ka koy jëf ak kam koy jëflanteel. Sallallahu alayhi wa sallam nee na fu ngeen fekk ak ngóor jigéen, ñaar ña koy jëflante ñoom ñaar ñépp nañ leen rey, faqtulul faaila wal mafuula bi, aji jëf ji ak kan koy jëf nañ leen rey. Ndax ngóor jigéen cër bu cancer la ci ab société, waaye cër bu cancer la ci population bi. Yaram nag bu ci ab cër cancer yi, li fekk dëgg ñu koy yaram ma mën a dem ba yàqu. Moo waral ak ngóor jigéen moom baaxu. Ca ñenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne ngóor jigéen ñoo njaalo ñoo yam. Nit ki bu fekkee ne dafa njaalo, te bi muy njaalo fekk mu sangewu, mu am soxna, des ko war a sànni xeer ba mu faatu. Su fekkee ne bi muy njaalo nag amul soxna, des ko war a dóor 100 yar, des ko war a dóor 100 yar. Seydina Abubakar Sadiq ak Ali ibn Abi Talib ak Abdullah ibn Zubayr ak Xaalid ibn Walid ak ñeneen ci sahaaba yi lakk nan, atte nan lakk nit koo xam ne ak ngóor jigéen la, dañ laa war a taal lakk la ba nga jeex. Moo tax ñu ne Seydina Abubakar Sadiq radiallahu taala anhu mas naa lakk genn ngóor jigéen joo xam ne mi ngi tuddoon Alfujaatu as-Silmi. Jamono jëm jëfee jëf yi nga xam ne mooy jëf yu waa Luut. Seydina Abubakar it bindoon na Xaalid ibn Walid ab letar na ko képp koo xam ne fi nga nekk ma ngi fay jëf jëfi ngóor jigéen, nan ko lakk, nan ko lakk. Am ñu ne nan fekk ab taax wala miire ñu bëmax leen seen kaw, ñoom ñëpp ñu faatu ngir bon du ngóor jigéen bon. Réew mi ñu nekk nag, bokk yi, état bi fi nekk am na ci responsabilité. Responsabilité bi mu ci am mooy jamono ji muy wut nguur bokkoon na ci lim daan campagne. État bi fi nekk tey jii bokkoon nañ ci lim daan campagne mooy criminaliser ngóor jigéen. Bokkoon na ci loi yi nga xam ne ñu ñuy tudde ànd sàmm jukko yi, am nañ ci responsabilité boo xam ne doxoon na ko ci ba bindoon seeni proposition teg ko ci état bi ngir ñu wote ko assemblée.
Pour ñu mën a criminaliser ngóor jigéen. Waa damay laaj lu waral loolu ba léegi ñi fi nekk taxawaguñ ci loolu ngir mu am. Nin ko doon xeexe nag jamono yi nga xam ne ñoom la fi nguur gi fi nekkoon jóge, noonu lañ taxawe tey jii di xeexewaat ak ngóor jigéen. Noonu lañ taxawaat di xeexewaat ak ngóor jigéen. Dégg naa ci ñu bari nag, kenn ku nekk sa commentaire ak sa intervention bi nga ciy def, ba ci ay député sax dégg naa leen ci. Waaye am na ci ñoo xam ne d'accord naa ci ñoom, am na ñoo xam ne d'accorduma ci ñoom. Parce que dégg naa ci député yoo xam ne danoo wax ne réew, maanaam nguur gu fi nekk, ban jëlee nguur gu léegi benn loi lan mas a la jóge, la mas a jóge seen groupe parlementaire ñëw ñu indi ko assemblée ngir ñu wote ko, mooy bi ñu réformé loolu Macky Sall defoon muy indi bañ a topp gaañ ñu ne boobu loi dong la. Ma ne leen loi boobu farata la, mais bu gën a farata nag ci loi yi bokk na ci ñu jéem a jël loi ngóor jigéen bi dugal ko assemblée ñu wote ko ngir ñu mën a criminaliser ngóor jigéen suñu réew mi ñu nekk. Ñoo ngi sant ak gërëm nag takk der yi nga xam ne ñoo génne ñii nga xam ne ak ganglan doon ko jëfandikoo. Bokk yi, xam nga danse bi ci nekk mooy gis nga ñi ñu jàpp nii actuellement ci ngóor jigéen yi, ñu ne juróom-ñett am nañ ci sida. Sida ëpp na ko de. Laata ñu leen di jàpp ñoom fan mos a jaar, ñun daan jëflanteel fu nekkoon ak nangam ak nangam. Ma waral koñ bu dëkk ñoom wala fu mas a nekk, ñooñee war na leen def dépistage, xool leen ba xam ñoom am nan sida wala amuñu sida. Ca mara feebaru sida moom daanaka faatu dong mooy tax nga teqale ko moom. Bokk yi, kon daa mel ne suñ réew mi dundati fi dund gu normal sax goo war a dund sa tiitaange war naa am. Ndax lan? Ndax li juddu te li gën a doy waar mooy population réew mi ci boppam, doomi réew mi ci boppam ñoo wëlbatiku doon ay ngóor jigéen. Doomi réew mi ñoo wëlbatiku nag ay ngóor jigéen. Am ci ñoo xam ne dañoo siiw, am ci ñoo xam ne xam nañ leen, am ci ñoo xam ne nangam ak nangam ak nangam. Kon état am na ci responsabilité, mais ñun benn ñun population bi ci am nañ ci responsabilité. Bu fekkoon ne l'islam taxaw na ngir ñu war a atte kun fekk ngóor jigéen dana war a bëmax rek ab miir ci kaw nga faat war ñu tàll la. Loolu mooy l'islam. Parce que buñ bàyyee muy lew nii di jëm ca kanam, musiba day gën a bari. Loolu it maa ngi fàttali kon état bi fi nekk nan góon a takkuwaat seen laxasaay ca góorgóorlu ca fexe lii fi dugg ci suñ réew mii nga xam ne mën naa indi ñàkk bu bari. Sëñ bi, bàkkaar ak mooy yàlla bu baree cim réew bekkoor dafay bari. Ak mooy yàlla bu baree cim réew bekkoor dafay bari. Te ngóor jigéen bokk na ci li muy waral mooy dana tax yàlla ji di wàccem ndoxam ba bàyyi may mën a lekk. Waxtu taw mën naa jot yàlla téyem ndoxam ngir ñi fi nekk doon ay góor jigéen. Yàlla tamit dana leen mere, dana leen mere ba bu ëllëgee mu alak leen. Moo waral dañuy wax ne ak ngóor jigéen fu mu ba réew mu bari, merum yàlla dana fa bari, musiba dana fa bari, waaye suñu borom da mën naa téye am ndoxam ba bàyyi may duñ am lu lekk. Kon nag bàyyi xel loolu jot na ci jamono juñ toll. Yàlla mën naa wàcce ay musiba yu bokkut ak yooyu. Léeg-léeg nga dégg ñu ne barab sàngam tàkk na, wala barab sàngam ña ngay am problème, wala nangam ak nangam. Xoolal li ko université bi barki démb. Mais tamit léeg-léeg da ngay dem ba jàpp ne réew mi lañ étudiants yi sax ñoo ko moom, donte bakkan rot na ci, jaaduwut. Waaye kon war nañoo toog xool saafara lu waral, lan moo waral problème yi, lu waral problème yi di am ci suñ réew mii. Yooyu war na ñi képp ku yàlla teg ci boppu réew mi war nga cee mën a góorgóorlu ba xam ba yii bañ fi amati. Te bu seeteen donte ay bakkan yu bari bari ñoo fi rotoon ci ay jamono, ay campagne am, ñu daan campagne ak ngóor jigéen ak leneen ak leneen. Suñ dikkee ba ci régime bii ñëw doon laaj réew mi, ñu dikkaat ne nguur gi loolu am na ci, kon ñoom war nañoo taxaw xoolaat seen bopp ba xam lan moo waral lii. Loolooy dëgg nag, dëgg nag moom du neex, loolooy dëgg bokk yi.
Jamono ñuy toll, ndaw ñu bari, li ëpp ci ñoom, muy ndaw ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, ñu ngi jukka woo jukkay ngóor jigéen. Benn ay jukko yoo xam ne ay système yoo xam ne ñu ngi koy def, te système yooyu ñuy def système mu ngóor jigéen lay doon. Benn ci ak col, léeg-léeg nga gis góor goo xam ne lam sol aw col yi nam colu ñu góor jigéen rek lay doon, wala lam war warinu góor jigéen rek lay doon, wala na muy doxe doxinu góor jigéen lay doon, wala na muy waxe waxinu góor jigéen lay doon. Sëñ bi, góor buy wax baatam war naa dëgër, buy doxit aw doxinam war naa dëgër, buy sol war naa sol solu góor. Waaye góor guy meleste di diw say tuñ ba mu xonq, di regaju, booy dox di wicci loxo ak a bii joo ko war mbiicu, sëñ bi tiital de. Te bari na ci góor ñoo xam ne bokk yi dañuy takk ba ni jigéen ñi takkaayoo, dañuy takk seeni ceen, bënn seeni nopp, yor seeni poset, di mbiicoo ko mbaacoo, xonq seeni tuñ ba mu xonq. Léegi sax góor ñi dañ cee boole xeesal. Góor ñi ci boppam bari na ci góor ñoo xam ne tey jii léegi dañ cee boole xeesal ba xees ba xeex far, mel na ay jigéen. Te yonente bi ne noonu: man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum, ku nuru nuru lu aw nit ba léegi dañu boole ak ñoom. Góor ñu bari léegi dañuy xeesal, takki ceen ba fees dell, di lembax lembaxi mel na jigéen. La jigéen waroon a taaroo, ñu xam ne kii jigéen la, léegi góor ñee koy taaroo. Fi doon ku góor gu ci bari na ci góor ñoo xam ne ba bala ñu leen wax jekk nga, rafet nga, danoo jëm jëli la jigéen di taaroo, taaroo ko mel na jigéen. Dañuy dem diw bu bay nees na fi sëñ bi, xonq seeni tuñ ba mu xonq, takk seeni ceeñ, ceeñ yu du jeex, di dox di biiju aka war mbiicoo ko, maanaam wëcc wëcc ay wëcc wëcc ay loxo, di wax kaddu yoo xam ne boo leen xoolee da nga naan comme kaddu jigéen. Sëñ bi, góor gi wax mel ni jigéen, di lembax lembax ci saw làmmiñ. Yooyu rek moo fa am nag, moo waral góor ñu baree bari. Yéen ñi nga xam ne yéen a jur xale yi, ku ci yor xale bu ndaw mu tàmbalee raam, tàmbalee kii, dee ko seetlu de. Bis boo ko seetluwut, bu màggee mën nga am loolu naqari. Soo ko gisee muy dox doxin woo xam ne du doxinu jigéen la, nga ne ko eh baal li ngay def, jubantikul, doxal. Bu nekkee ci jigéen ñi di fo, nga ne ko góor di fo ci jigéen, jaaral nii. Buy melesi kooka, rege ji kooka, yi ko wëndeeloo ko nangam ak nangam, nga fas yéene ko ca yar. Léegi góor ñi ñàkk jom dong nga fi nekk na ci jigéen. Boo gisee boo xoolee ci télévision beeg yi mel noonu sax, day xoolal léegi fecc yi nga xam ne yëpp dof la. Léegi góor gi fecc da ngay mel ni jigéen, sa tànk fu ne nga koy yóbbu, sa ndigg noonu, mel na jigéen. Boo xoolee télévision yi da ngay dem mujj sa xol day tàng. Góor ñi comme jigéen, rawatina nag ñi nga xam ne dañuy ànd ak waykat yi, ñi nga xam ne góor ñi ànd ak waykat yi. Maa subhanallah wa bihamdihi. Sëñ bi, góor du fecc, fecc yëpp dof la. Waa ji nekkoon ci këram Seex Blaat di fecc ba ñaq. Seex Blaat ne ko loo ci jublu? Mu ne ko Mbàkke, xanaa sant rek. Mu ne ko billaay, bés bu yomal xiyaamee da nga xam ne Yàlla fawut fawluwul. Te da ngay gis góor ñu bari léegi ñoo boykat yi ñooy ànd guddeeg bëccëg di tal tal tombeeg naataangeeg lu ne lu ne lu ne ñu di ko def. Sëñ bi, dafa am loo xam ne du jukkoy góor. Li ñu waral nag nit ñi dem ba naan ko góor jigéen nga, système góor jigéen la, système jigéen la yor. Góor bu yoree système jigéen rek ñu ne ko góor jigéen nga. Góor bu yàggee di fréquenté ci ay jigéen guddeeg bëccëg, bu yàggee ñu ne ko góor jigéen nga. Góor buy wax waxinam mel nan lu ma la mënta wax, buy doxit doxin woo xam ne du doxinu jigéen la, buy sol di sol solu jigéen, bu yàggee ñu ne ko góor jigéen nga. Kon loolu ñun ñëpp am nañ responsabilité ci njaboot gi. Nan fexe ba njaboot gi ñu leen di orienté, fexe ba xool ni ñuy doxee ak nu ñu doxee ak fu ñu toog fu ñu du toog. Léegi nag li xew jamono mooy da ngay dem moodu moodu ji, ñibbi ci ñëw Sénégal, jàpp na yow seen yu bari yi ngay ràngoo, jaaro yeeg bënd nopp yeeg curi curi di këyën këyën, bàyyi sa baay ak sa yaay ñu ne ci biir ci kër gi di la xool, duñ la wax lii, bàyyi dindi lii, defu dara lu dul alal ji li leen jox rek la ñuy xool. Te am nga ci responsabilité. Bu dee sëriñ bi am na ci responsabilité, taalibe bi ñëw ci sëriñ bi takk ceen ak lam ak di lembax lembax mel na jigéen, sëriñ moom su ko jébb am na ci responsabilité, na ko bàyyi dindi ceen yi wala nga bàyyi ma ci wuti kane. Mais gars yi ñu ci bari alal lañ gis, alal.
Alal ji leen di jox rek lan gis. Bu dee doom yi, bari na ci doom yoo xam ne ñu ngi ci kër yi, bokk yi, wati su ñaaw la ñuy watu, takki ceen, takki lem, lembax lembaxi mel na jigéen, di joxe million, 2 millions, sa baay naan la jërëjëf, bàyyi fa ka nga xam ne moom ma nga sol xaftaane dem ci daayira rek naan te di ko xas bu dégg ba cëg moo fi am. Kon nan bàyyi xel ne ak ngóor jigéen, góor du takk ceen, góor du takk lam, góor du bënn noppam, dégg nga, góor du sol solu ñu jigéen, góor du dox doxinu jigéen, góor du war mbéccu, góor du diw ay ci bam xonq, góor du xeesal, te yépp mi ngi ci góor ñi. Góor ñee dàq xeesal sax léegi jigéen ñi. Bokk yi, bokk na ci li ak ngóor jigéen di yàq ci ab société mooy célibataire yi bari duñ takk jabar. Ak ngóor jigéen yi mu waral mooy célibataire gu bari ci diggante jigéen ñi, ci diggante góor yi. Xam nga bokk yi nag, Yàlla lu mu bind ñaar la ci bind, xalaqa zakara wal unsa. Waaye yow ngay dem takk sa moroomu góor di sëy ak moom. Sëñ bi, takk góor góor a góor di sëy lu ci ne? Yàlla bind góor, bind jigéen, na la dama takk jigéen ngir ngeen am doom. Yow nga dem takk góor goo xam ne yow amul doom ak moom doom. Lañ koy jële mooy feebar ak i tawat, ay sida kii leneen ak leneen nga ci jële. Yow ngay jigéen war a wuti góor gu la takk, nga dem wuti jigéen comme yow di sëy ak moom. Loolu moo fi am di. Su boobaa lañ ko fi bëri, ansibaat yi mooy bëri, célibataire yi ñooy bëri. Bu yàggee ndax suñ jumaa yeeg suñ jàkkee suñ penc yi dana am ñu dana fees? Ndax kër yi bu yàggee kër yi ay nit dana fa nekk? Yàlla ne takk leen jigéen ami doom, nga ne duma takk jigéen, góor laay takk. Ñàkk bopp ak ñàkk fulla. Kon maa ngi dénk sama bopp, di ko dénk mboolem ku di ab jullit, njaboot gi ñu Yàlla dénk na leen saytu, muy ku góor gu ci jigéen, ci seeni waxin ak seeni doxin, ak bu ñuy génn ak bu ñuy dugg, ak ni ñuy melewoo, te seeni mbir ñu yittewoo ko. Fan lan dem? Ku koy xëy gisoo sa doom ba ngoon jot, laajte ko foo demoon, foo nekkoon, ñooy àndal, ñooy fréquenté, ñan ngay toogal ak ñoo du toogal. Waajur yi am nañ ci responsabilité boo xam ne responsabilité bu am solo la. Waaye léegi yow bàyyi sa doom rek, ñu ne ci mbedd yi taxawaalu, lu leen neex def, lu leen nangam def, lu bu ëllëgee buñ fi indee am ngóor jigéen ci sa biir kër, am nga ci responsabilité. Kon nag bokk yi, maa ngi delluwaat di waxaat état na taxaw ci lii xew ci réew, na ci taxaw nu mu gën a gaawee ngir ñu criminaliser ko, wala ñu xool naka la ñuy doxale mbir mi. Mais li ci war a jiitu sax, ndax mën nañ koo voté ensemble mu jàll, mais lii xew nii sëñ bi kan moo ko mën a lijjanti ba tey? Parce que nit ki mooy ne ci kër, ne ci ruqam, lu ko neex mu def, lu ko neex mu def. Bari na ci ñoo xam ne fi mu toll nii ñii jàpp nañ leen, ndax nit ñi fago woon nañ ni ay góor jigéen leen? Foguñu ko woon, foguñu woon ay góor jigéen leen de. Problème boobu nag moo ci nekk. Waaw, ñaata nit lañ wàll sida bi? Problème bi mooy li ma jaaxal mooy réew mi boo moytuwul, ah, Yàlla bu ñëpp sida sax, ndax ah, ñaata nit lañ wàll sida bi? Sida bi loo xam ne tawat joo xam ne ñaata at a ngi mosoo koo dégg ci réew mi Sénégal bi. Léegi nag fi toll nii dugg na ci biir réew mi. Sida, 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 sida. Da ngay dem sax, am na ci loo xam ne fuqaa yi dem, yenn ci borom xam-xam yi wax na ko, nee na bala ngaa takk jabar war ngeen dem test yéen ñaar, yéen ñaar ñi bëggante, kenn ku ci nekk war ngaa dem ñu test la yéen ñaar ba xam ban ndax am nga jàngoro wala kii am na jàngoro. Soo amoon jàngoro nga génn ci soog di wuti keneen. Loolu doon ko war di def. Bala ngaa may sa doom ñi fi toll jamono yi toll, yóbbu leen ñu hôpital, ñu test yéen ñoom ñaar ba xam kii am na sida wala amul sida, wala kii am na jàngoro wala kii amul jàngoro, nga soog leen di boole. Waaye tey ji yow nga boole leen ba noppi, ëllëg ñu daal di sëy, jàngoro ji law sa biir kër, say sët am ko, ñeneen am ko, ñeneen am ko, ñeneen am ko. Yal na Yàlla dafa dégg ak topp. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وما ذلك على الله بعزيز. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.